Bismillahi rahmaani rahim. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki Silatu Rahim askanu Njaxate, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di amaan mbégte ci dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di Kaay Jàng, nu ci jàng téere bii di Laxdari yu. Tey di sunu bindu juróomeel, mu tàmbalee ci wala yatlubu ridal maxluqiina bi saxatil xaaliq. Qaala Allahu subhaanahu wa taala: wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduuhu in kaanu muminin. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam: laa taacata li maxluqin fi macsiyati alxaaliq. Wala yatlubu, bu mu sàkku, ridal maxluqiina, ngërëmal mbindeef yi, bi saxatil xaaliq, ci merum aji bind ji. Qaala, wax na, Allahu Yàlla, subhaanahu, tudd naa sellam ga, wa taala, ak kawem ga, wallaahu Yàlla, wa rasuluhu, ak ndawam, axaqu, ñoo gën a yey, ay yurdoohu, bam gërëm loo ko, in kaanu, ndegam nekk ngeen, mu'miniina, di way gëm. Wa qaala, wax na, alayhi salaatu wassalaam, Yàlla na Yàlla jël xéewal jàmm mu ci def ko ci moom, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: laa taa'ata, déet topp, li maxluqin, ñeel ku ñu bind, fii masiyatil xaaliq, ci mooy aji bind ji. Mu ne yellul ci mukallaf muy sàkku ngërëmul mbindeef yi, ñi nga xam ne dañ leen a bind rek, xam ne ay mbindeef lañ, seen ngërëm daal bëgg lu leen neex, yellul ci mukallaf bi mu di ko sàkku ba tax merum Yàlla di ko ca fekk. Mu daal di tegtaloo nag ci aaya bi nga xam ne mi ngi ci suuratu Tawba, daan ne sunu boroom subhaanahu wa taala wax na ci Alxuraan ne Yàlla akub yonenteem ñoo gën a yey ci ngeen di sàkku seen ngërëm, ndeem nekk ngeen ay way gëm. Te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bul topp mbindeef ba mooy aji bind ji dina ci fekk. Kon daal mukallaf lépp lu muy def rek sàkku ca ngërëmul Yàlla moo gën a yey fuuf mu cay sàkku ngërëmul mbindeef, bu fekkee ne loola ak mooy Yàlla ba nga ca. Kon daal li feek mbindeef moom mi ngi lay digal ndigali sunu boroom yi, di la wattandikuloo ay tereem, mën ngaa sàkku ngërëmam. Waaye nag bu fekkee ne la mu lay digal wala la mu lay tere sunu boroom da koo tere, bu boobaa la gën a yey mooy nga bàyyi fa loola te topp la la Yàlla digal. Kon daal nit ki loo ko topp topp, li fi ak mi ngi lay digal li Yàlla akub yonenteem digle, mën nga ko topp. Waaye nag bu la digalee safaan ba, na nga ko fa bàyyi, ndax kat sunu boroom nee na ut ngërëmul Yàlla ak ut ngërëmul yonent bi moo gën a yey fuuf ci yéen bu fekkee ne ay way gëm ngeen. Te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it wax na ko ci xadis ne bul topp nit wala ku ñu bind ba mooy aji bind ji di la ca fekk. Kon daal bul topp kenn ci mooy Yàlla. Kon loolu des ci dégg ne yenn ci soxna yi, yenn saa yi nga dégg ñu naan jigéen dey lépp lu mu def mu neex boroom këram rek dagan na. Da ngay dégg jigéen ñi di ko wax. Loolu nag wax ju juunu la, loolu kenn du ko wax. Dañoo war a wax ne kay jigéen lépp lu mu def te muy lu neex Yàlla, neex boroom këram, dagan na. Waaye jigéen bu fekkee ne day def boppam neen ak a teg gerefaas ak a xeesal ak a teg ay xef ak posé ay we, jublu ca lan, jublu ca lu neex boroom këram, na ko wóor ne kon mi ngi sàkkoo merum Yàlla ci lu neex mbindeef. Te nag bégal sa boroom kër, yaakaar naa ne sa boroom bég ci yow moo ko gën. Ut sa ngërëmul boroom kër, ut ngërëmul Yàlla mooy li moo ko gën ci yow. Kon daal loolu wax ju juun la, dañ koy faral di dégg. Kon daal nit ki moom loo ko topp topp rek nanga ko topp ci li neex Yàlla, waaye bul ko topp mukk ci ak mooy Yàlla.
Moo tax suñ boroom wax ne atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, na ngeen topp Yàlla, topp ab yonenteem, topp it ñi nga xam ne ñoo méngoo seeni mbir. Ñi méngoo seeni mbir nag liñ leen di toppe rek mooy ndigalul Yàlla ak ndigalul yonent bi, li feek ñi ngi ñu koy digal. Waaye saa yoo xamee ne digalul ñu ndigalul Yàlla ak ndigalul yonent bi, kon bu boobaa dañ leen fanaan ñukk bàyyi te dem toppi ndigalul Yàlla ak ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala yaxillu lahu an yafcala ficlan xatta yaclama xukma Allahi fiihi wa yas'ala al-ulamaa wa yaqtadiya bilmuttabiciina li sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wala yaxillu du yell lahu ñeel ko an yafcala muy def ficlan jëf xatta yaxlama mbete ba dafa xam xukmallaahi atteb Yàlla fiihi ci moom, wa yas'ala te muy laaj al ulamaa way xam ña, wa yaqtadiya te muy roy bil muttabiina ca way topp ña li sunnati Muhammadin ñeel sunnas yonent bi salla Yàlla na doole teral allahu Yàlla alayhi ci moom wasallama te mu musal ko. Nee na yellul ci mukallaf muy jëf dara lu dul ne daa xam àtteb Yàlla ca loola ba noppi. Kon daal ab jullit balaa def lenn da caa war a xam loola lan moo cay àtteb Yàlla sunu boroom. Waaye xaraam na ci ab jullit muy jëf dara laata muy xam loola lan mooy ab àtteem ci sharia. Bu ko defee àtte yi nag juróom la, muy waajib di farata bokk, muy farata ak lu nu sopp ak lu dagan ak lu xaraam ak lu ñu sib. Kon juróom yi mooy àtte yi. Kon jullit bi balaa def dara na xam la muy def ban la ci juróom yi, ndax la muy def farata la wala lu ñu sopp la wala lu dagan la wala lu xaraam la wala lu ñu sib la. Bu dee farata la na ko def, bu dee lu ñu sopp la na ko def, bu dee lu dagan la bu ko neexee def, bu ko neexee bàyyi, bu dee lu xaraam day araam ci moom mu def ko, bu dee lu ñu sibit bàyyi ga moo gën def ga. Kon juróom yi mu kàllaf mu nekk lépp lu muy dugg rek, moo xam ab liggéey la, moo xam jaamu Yàlla la, moo xam lu mën a doon, war naa xam lan moo cay àtteb Yàlla ba noppi mu cay door a tàbbi. Bu fekkee ne nag mënu koo xam ci xam-xamu boppam, kon bu boobaa na dem ci boroom xam-xam laaj ko. Kon na laaj boroom xam-xam yi. Kon nit ki bu fekkee ne kat li mu bëgg a def am njàngam yeggul ci xam lu cay àtteb sariya, kon na dem ca boroom xam-xam ya laaj leen ko, bu ko defee ñu wax ñu xamal ko ca lu cay àtteb sariya mu koy door a def. Moo tax sunu boroom di wax ne fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun, bu ngeen xamul na ngeen laaj ñi xam. Kon nit ki bu fekkee ne def na kem kàttanam ci xam li mu bëgg a dugg lu ca sariya àtte, waaye mënu koo xam ci xam-xamu boppam, xëy na am njàngam yeggu fa, kon bu boobaa na dem ci woroom xam-xam yi muy ñi ko raw laaj leen loola lu ca àtteb sariya. Moo tax suñu boroom di wax ci Alxuraan nan fa lawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddin wa li yundiru qawmahum wa idaa raja'u. Maanaam bu am mbooloo ci yéen daal mënta ñàkk am mbooloo ci yéen dem jàngi nag, jàngi xóotal seenum njàng lool ngir dégg diine, ngir bu ñu ñëwee man di waar seenu xeet, maanaam man di ubbi seenu xeet. Kon loolu dañ ciy déggee ne xam-xam ñaari xaaj la, muy fardu kifaaya ak fardu ayni. Fardu ayni mooy li nga xam ne mënta ñàkk ci nit ki mu xam ko, lu mel ne faratay julleek attey laab ak woor ak aj Màkka ak natt asaka, yooyu ñooy fardul ayni. Yooyu moom nit ki lu am njàngam gàtt gàtt war naa góorgóorlu ba xam yooyu, lépp lu aju ci laab ak njàpp ak sangu janaba ak julleek woor ak yooyu yëpp daal, ak natt asaka ak aj Màkka, yooyu nit ki lu àlluwam gàtt gàtt war na koo xam. Mu des nag beneen xaaj bi nga xam ne nag mooy fardu kifaaya, muy xóotal ci xam-xam nag, maanaam géeju. Géeju nag moom du ñëpp ko mën a def, waaye nag jullit ñi munta ñàkk ci ñoom am mbooloo moo xam ne dañuy géeju ci xam-xam ngir nit ñi bu ñu soxlaa yenn masala yi ñu mën leen ci ubbi.
Kon bu xeet wépp doya di loon xam-xam ba amul ñu géeju ci ñoom, ñun ñëpp dañuy maase am bàkkaar. Kon nag fardu kifaaya lay doon ci jullit ñi, am ci ñoom mbooloo moo xam ne dañuy féetewoo xam-xam, di ca gëstu, di jàng ba géeju ca lool, ngir bu nit ñi àggee ci yenn masala yi nga xam ne mënuñu koo xam, ñoom ñu mën leen caa ubbee. Kon daal jullit bi lépp loo xam ne bëgg na koo jëf rekk ci xeeti jëf yi ak xeeti wax yi, waru caa def lenn lenn lu dul ne da caa xam lan moo cay atteb Yàlla. Te loolu woroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, woroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne ab jullit balaa def dara ci jëf wala ci wax da caa war a xam loola lan moo cay atteb sariya, lan moo cay atteb Yàlla. Waaw, kon nit ki balaa jàpp wala muy julli wala muy aj Màkka wala muy jaay ak jënd wala muy denc soxna wala muy leb wala muy société, maanaam bokk li liggéey, wala muy tukki ak yu na mel, yooyu yépp daal bala caa def dara da caa war a xam lan moo ci atteb Yàlla. Boo ko xam-xamam mayee mu mën a xam lu ca Yàlla atte, baax na. Bu fekkee xam-xamam mayu ko ko nag, mu dem laaji ji ko woroom xam-xam yi. Loolu nag boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Bu ko defee nag moom mu kàllaf mi war na ci moom nag muy roy ñi nga xam ne ñooy topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nit ki buy roy day roy ki nga xam ne moo topp sunna si yonent bi, mu roy ko ci jëf ak ci wax. Waaye képp koo xam ne gis na ko toppul sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, bu mu ko roy. Waaw, képp koo xam ne toppul sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tënkuwul ci sariya, ab jullit waru koo roy. Kon kuy roy dangay roy ñi nga xam ne ñooy topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne ñoom daal la yonente ba nekkoon ca lañ nekk. Bu ñuy wax dañ ciy bàyyi xel njàngaleem Yàlla akub yonenteem, bu ñuy jëfit dañ cee bàyyi xel njàngaleem Yàlla akub yonenteem. Ñooñi ñoo yeyoo topp. Waaye képp koo xam ne gis nga ko mu juuyoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ku mën a doon, kooka kenn waru koo topp, yeyoo wula topp. Alladina yadulluuna ala taati llahi wa yuxadiruuna min ittibaaci shaytaan. Alladina mooy ña nga xam ne yadulluuna dañu tegtale ala taati llahi ci topp Yàlla, wa yuxadiruuna te ñuy wattandikuloo min ittibaaci shaytaani ci topp shaytaane. Mu ne gaa ñi nga xam ne ñoo yeyoo topp mooy ñi nga xam ne ñooy digle topp Yàlla tey wattandikuloo topp seytaane. Kon ñiy digle topp ndigali Yàlla yi ak bàyyi ay tereem, ñooñi ñoo yeyoo topp. Wala yarda li nafsihi ma radiyahu almuflisuuna alladina daat acmaaruhum fi gayri taati llahi taala, fa yaa xasratuhum wa yaa tuula bukaa'ihim yowma alqiyaama. Wala yarda bu mu gërëm li nafsihi ñel boppam maa la nga xam ne radiyahu gërëmoon na ko almuflisuuna way perte ña, alladina ña nga xam ne daat sànku na amaaruhum seenu dund fi gayri taatillahi ci ludul topp Yàlla taala kawe na. Fa yaa xasratuhum yéem naa seen rëccu ga, wa yaa tuula bukaa'ihim yéem naa seen yàggug jooya yowmal qiyaamati bisub taxawaay ba. Mu ne mu kàllaf bu ma gërëm ci boppam mukk la nga xam ne moom la way perte ña gërëmoon. Way perte ña nag mooy ña nga xam ne seen dund gépp dañ koo sànk ci lu dul topp Yàlla. Yéem naa rëccu gu tar ga ñu rëccu ëllëg yowmal xiyaam ak seen yàggug jooy ya. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama laajoon na saxaaba yi ne leen: ndax xam ngeen kan mooy ki perte? Ñu ne ko ki perte de mooy ki nga xam ne amul xaalis, amul marchandise, kooku mooy ki perte. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ki perte ci sama xeet mooy ki nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam day ñëw indi yoolub julli, indi yoolub natt asaka, indi yoolub woor, mu nekk yool yu baree bari, nit ñi di ko ca naw Ak di ko ca yéem, fekk ne moom xasoon na kii, tuuroon dereti kii, lekkoon alali kii. Bu ko defee tuyaabaam yooyu muy jëfam yu baax yooyu mu indaale lañuy bari bari, dañu koy faye ki nga xam ne moom la xasoon, wala ki nga xam ne moom la ŋàññoon, wala ki nga xam ne moom la lekkoon alalam, wala ki nga xam ne moom la tuuroon deretam. Bu ko defee noonu la ñuy jëlee jëfam yu baax yooyu di ko séddale, di ko séddale ñi nga xam ne ñoom la tooñoon, ba jëfam yu baax yépp jeex tàkk. Bu jeexee nag te fekk matalul àq yi mu ameeloon ñi mu tooñoon, ni ñuy def mooy dañuy jël bàkkaare ñi nga xam ne ñoom la tooñoon, léegi nag di ko sëfal, di wàññi bàkkaari ñee di ko sëfal, ba mujj mu nekk koo xam ne day diis gann gann ak i bàkkaar. Bu ko defee nag ñu jël ko sànni ko sawara. Kon loolu yi mooy perte dëgg-dëgg. Kon ndekete nit ki lu mu mën a jaamu Yàlla na cay boole sàmm, fexe ba du lor nit ñi ci seen alal, fexe ba du lor nit ñi ci seenub der. Kon jaamu Yàlla am na solo lool te baax, lu mat a bari la, waaye nag nit ki lu mu ko def def na bàyyi xel ne bu fekkee ne mi ngi nekk ci nit ñi di leen lor ci seen alal, di leen trian, di lekk seen alal, aka nekk ci deri nit ñi di leen xas aka jëw aka yàq, na ko wóor ne ko jaamu yàllaam yu bari yooyee de ëllëg perte nga rek la ciy jële, muy dañuy jël lépp rek fayee ko ñi nga xam ne ñoom la ameeloon àq. Kon daal àq lu diis la, lu mat a wattandiku la, nit ku nekk war na koy wattandiku kem kàttanam. Te ëllëg yowmal xiyaamit lu doya doy waar la. Ñaare bu la nit jéggalut fii ci àddina rek, ngir mu jéggal la ëllëg lu jafe-jafe lay doon. Ndax dañ koy misaalee ne day mel ne rek bu ab dëkk doon tàkk, benn oto rek nekk fa, ñu ne oto bii ku fi dugg de da nga mën a mucc ci tàkk-tàkk li. Léegi nag ñu ne 10 dërëm mooy paas, ñépp di dugg di paas, yow nga ñëw yor juróom-ñeent bëgg dugg, ñu ne la déedéet, matuloo 10. Ah, nga tourné yam ci koo xam ne ameel na la borob dërëm. Xam nga ne kon bu boobaa yaakaar naa ne jéggal ko moom day xaw a jafe, doo ko mën a jéggal. Kon boobaa danga koy poñe rek mu fay la sa dërëm, nga mottali sa 10 dugg ca dem. Loolu nag misaal la, waaye yowmal xiyaam sax moo gën a tar loola, jéggale yomb fa. Moo tax kon nit ki booy jaamu Yàlla dee ci boole maandu ci alali nit ñi ak ci seeni der. Lu ko mooy rek danga jaamu Yàlla ba sonn ca lool, jàpp ne ëllëg moom dana baax, fekk ne ëllëg du baax, ndax la nga fi defoon lépp de, ñi nga xam ne ñoom nga yoroon àq, seeni àq ñoo ngi nii teew sa kanam di laaj seeni àq. Kon nit ki daal lu mën a jaamu Yàlla, mën a jaamu Yàlla, na ca boole bañ a lor nit ñi ci seen alal, ci di leen trian wala di leen leb di leen bañ a fay, wala di leen xas wala di leen jëw wala di leen yàq wala di leen iñaane. Yooyu yépp daal na ko wattandiku bu wér a wér a wér a wér, ndax lu ko mooy rek, dégg nga, mën na caa jëlee pertaange ëllëg. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Mu daanele bunt bi moom boroom téere bi ci nasalullaha an yuwaffiqana littibaaci sunnati nabiyina wa shafiicina wa sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nasalu, dana ñaan, allaha Yàlla, an yuwaffiqana mu dëppalenu, littibaaci sunnati nabiyina ñeel topp sunna sunu yonent, wa safiina tey aji ramm sunu, wa sayidina tey sunu sang, Muhammadin Muhammad, salla Yàlla na doolee teral allahu Yàlla alayhi ci moom, wa sallama te mu musal ko. Kon mu daanele bunt bi ci ñaan Yàlla, muy ñaan Yàlla mu dëppale noog topp sunna yonent bi nga xam ne moo nuy ramm ëllëg, te mooy sunu sang turandi Muhammad, Yàlla na Yàlla jël xéewal ak jàmm def ko ci moom. Kon muxaddima bi jeex na, muy li mu doon ubbee. Kon na xam naa ne bind bii du ñëw dañuy dugg ci laab ak li ci aju. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon dem soob na Yàlla.